Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Dañuy àndandoo seetaan benn vidéo boo xamante si nii sunu benn jigéen moo ko def, di wax jafe-jafe yi nga xamante si nii mi ngi koy dund ci douane. Ñu déglu ko ba pare, àndandoo indi ci ay leeral, ndax Wolof Njaay daf ne weddi du ragal, mais seetal sa der la. Ba pare, douane li mu liggéey, sénégalais yi la koy liggéeyal. Kon il faut que sénégalais yi ñu leen wax mbir yi ni mu tëddee ak ni mu demee. Dañu àndandoo seetaan vidéo bi ba pare doog cee ñëwaat, ndax vidéo yu xeet yu mel nii day faral di viral, ndax ñi nga xam ne dañuy def wàllum politique dañ ci langaamu di ko partager ba mu àgg fenn fii. Kon nag su lu mel noonu amee, faaw ñun ñi nga xam ne ñoo jaay procès ba mu agsi fii tamit ñu leeral sénégalais yi mbir yi naka lay demee. Ñu àndandoo diglu vidéo femme bi, ñu ñëwaat ci ay commentaire ak ni nga xam ne noonu la war a demee, incha Allah ñu déglu ko.
De lañ naan ñàkk pexe pexe la. Toog naa ci douane bee, tooga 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 toog ba conteneur di ma romb di ñibbi di dem seen yoon. Waaw, Sénégal moom nag, wax dëgg Yàlla, nañ wax waxante dëgg, wax ko te dee. Xam naa ni moom mënuñoo jooy, mënuñoo yuuxu, waaye dinañ wax ngeen dégg lu ñu naqari. Waaw, droit de douane ku koy fayloo nit benn conteneur 40 pieds 8 millions, te frais transit ñëwagul, frais port ñëwagul, kooku lan lay am si conteneur bi muy jaay? Lan lay am si conteneur bi muy jaay? Sénégal dañ fi nekk di góorgóor. Ma dañ maa d'accord donc fay ma samay droit, ma jël sama li nga xamante ne moom laa fayee ko woon, investir ko si couche yi, di jaay couche. Yaa ngi dégg? Waaw, léegi suñu xëyee ñëw nag, lii c'est une manière de dire aux gens: arrêtez, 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 arrêtez. Moo ngi nii, douane baa ngi nii, fi laa yendu tey, ndekkiwu ma, añu ma, reeru ma. C'est une manière de dire aux gens: arrêtez, parce que jeunes yi bu ñuy investir, nga nekk Sénégal, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, investir fi, yaa ngi dégg, di ñaan Yàlla mu dox. État bi financé wu ma, benn privé financé wu ma. Waaw, état financé tul kenn sax, encore mooy les privés. Banques yi financé wuñu kenn, kenn lañ financé wul. Ngay tu pars avec tes propres moyens, jëloo financement de jëloo financement kenn. État bi wala banque privée yi dañuy bàyyi ba nga xaw a dëgër, di këpp, di daanu ba taxawal sa bopp, ñu doog a ñëw di la proposer ay financement yu ma xamul. Yow yaay financé sa propre financement, nekk si li nga war a nekk. Yaa ngi dégg? Au lieu nit ñi encouragé la, jàppale la, nga dem ba nga xamante ni au moins di nga mën a jënd machine wala nga jënd leneen ak leneen, créer sa propre usine wala dara, mais dañ lay découragé, façon découragement boo xamante ni yow sa xol bi day jeex ba jooy rek ngay bëgg jooy. Tey man bi may jooy ba da ngay dem ba doo sax tey, parce que sa xol bi day jeex ba da ngay xool li nga investir, temps bi nga def si lii nii, temps bi nga si def ba xëy suba mu war a taxaw, war a dox, ah, ñu ñëw di la bloqué si ay blocage yoo xamante ni doo comprendre, c'est du n'importe quoi. Lii lan la si nit ñi mën? N'importe quoi. Man nee naa leen téye leen si compte mi ngi nii daan fii nii laa yéen, mi ngi nii, maa ngi nii xool fii zone bi, xam ne fii zone industrielle la. Nee naa leen téye leen conteneur bi, def leen ko lu leen saf, bu leen neexee ngeen téye ko ba di ko def vente aux enchères. Ku ma woo vente aux enchères yaa xam, ku ma woo vente aux enchères sama yoon newu ci. Waaw, sama yoon newu ci.
Jërëjëf, dégg ngeen ko noonu, am na lu ko naqari, def na vidéo ñaxtu, te dégguma ko mu wax benn baat boo xam ne bu ñàkki teggin la. Waaye président Bassirou Diomaye Faye daf nañu woon ñun sénégalais yi ñoo commandé plat bu ñuy wax jub jubal jubbanti, mu nekk plat bu wex xat. Yii nag nañ jàpp ne daa bokk ci wex xat yoo xamante si nii dañ koo jaay sénégalais yi. Liñ jaay sénégalais yi bokk na ci maanaam fexe ba nga xamante si nii li ñuy jëggaani ji bitim réew day néew. Lépp loo xamante si nii mën nañ koo defaral suñu bopp, dañ koy defaree fii ci Sénégal, fexe ba Sénégal yi di ci jot. Muy wàllum industrie, ñu ñaax sénégalais yi ban mën a ñëw di def fii ay usine, mën a jël ay emploi, di fay impôt, di def tous les droits yoo xamante si nii réew mi war na ko cee am, ñu di ko ci am. Ñu ñaax sénégalais yooyu ba nu ñëw nag ñuy defar fii, ubbi fii ay usine couche di ko defaree fii ci Sénégal, jël ay sénégalais ñuy liggéey ci biir usine bi, ñuy fay impôt. Loolu nag bu ko état Sénégal defee ba pare, day lëkkaloog douane. Douane nag su lëkkaloog moom du seetaan ay nit dem bitim réew man faa jëli ay couche indi ko fii ci anam bu gën a yomb, di concurrencer ak ñi nga xamante si ni ñoo nekk fii ci Sénégal, di mën a jaay prix bu gën a yomb. Douane lan lay def? Day fexe ba réglementé ki nga xamante si nii moo ubbi fii usine am, jël ay sénégalais di leen liggéeyloo, di fay impôt, di fay droit yépp fii Sénégal. Day fexe ba bu keneen jëlee bitim réew ay couche yu nuroog yi ni defar fii, mu fexe ba nga xamante si nii dana ci teg ay prix ba nga xam ne yow mi ko wàccee yàkki nekk fii Sénégal di ngeen ko mën a tolloole di ko jaay ba doo ko lor, ba ay employé am di ci mën a Génn. Léeg-léeg ngeen gis baykat soble yi dañuy bay soble, suñu ko bayee ba pare dañuy wax gaa yi doon indi soble bi ne leen bu fi soble duggati ba keroog ñuy jaay soble bi, parce que baykatu soble bi nekk fii wala baykatu pomme de terre bi moom lañ gën a favoriser te moom lañ war a gën a favoriser pour mu jaay sobleem ba pare keneen doog a dugal sobleem. Couche yi tamit noonu la demee ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri, parce que développement industrie suñu ko bëggee faw dañ ciy lëkkaloo ñun ñëpp, ñu takk suñu biir fexe ba nga xamante si nii ki fi ubbi usine am di defar ay couche du dem di découragé wu ji dema dem ba nga xamante si nii jëli ay conteneur bitim réew da koy gën a loolu. Ku ne xam ne ne jëmalewul réew kanam, loolu du développement, bokkut ak li nga xamante si nii moom lañ jaay te plat bi dafa wex xat. Loolu mooy li nga xamante si nii moo waral mbir mi. Mbir mi nag ñàkk a xam la, mais ku xamut dañ lay leeral. Te douane li ko tax a jóg mooy liggéeyal sénégalais yi. Nit nag boo koy liggéeyal di nga bëgg chaque jour muy xam li nga xamante si nii mooy stratégie yi nga xam ne moom la état bi teg, parce que état bii dafa nekk état souveraineté, état boo xamante si nii dafa bëgg li nga xamante si nii da koy dunde wala mu koy jëfandikoo, su ko mënee am ci biir réewam, ci biir réewam la koy jëlee ak lépp loo xamante si nii laaj na ko ak jar na ko. Léegi nag am na ay nit yoo xam ne ñi ngi fi muy ñuy defar karo, am na ay usine karo yu fi nekk, am na usine yuy defar couche yu fi nekk, am na usine yuy defar ciment yu fi nekk. Xam nga loolu nanguwuñ fi mu toll ni ay nit di fi jël ciment di ko fi indi di concurrencer ak ñi fi nekk. Noonu la couche yi demee. Bu nit dee indi ay conteneur couche, dañuy fexe protéger ki nga xam ne daa ubbi ab usine fii, jël lu bari ci ay seen sénégalais ñu di fa liggéey, ba pare muy fay impôt fii ci Sénégal, yokk industrie bi ba pare wàññi chômage bi. Loolu mënuñu koo def ba pare di ubbiwaat mbir mi ay nit dem di jële ji ay conteneur yu couche bitim réew di ko indi dugal ko ci réew mi, jaay ko prix bu gën a yomb bi nga xamante si nii moom lañ ñi koy defaree fii di jaayee. Li ñuy def mooy jéem a encourager ñi nga xam ne dañuy jéem a taxawal industrie fii ci Sénégal pour wàññi taux de chômage bi. Loolu ci la douane nekk. Ñu xam ne douane ci lim nekk mooy jub, ñu xam ne douane ci lim nekk mooy jubal, ci ñu xam ne douane ci lim nekk mooy jubbanti. Te plan bi le président Bassirou Diomaye Faye moo ko wax, plan bi daa wex xat, nan ko jàppe ci plan yu wex xat yi, di wax ne douane yéene ji mu am mooy sénégalais bu nekk fa ngay liggéey ak li ngay fa ngay daane sa doole ak la ngay daane sa doole nga man cee gis sa bopp te bul ci am benn jafe-jafe. Waaye aar sénégalais yi ci lépp bépp anam boo xam ne dañ koy liggéey fii ci Sénégal jaral na léppi douane, ndax ñoom jaamuy soxlay askan wi képp a tax ñu teg leen fi. Palaa bee wex rek nañ ko jéem a muñ rek, incha allah léegi mu jeex.